Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ci réewi tubaab yi la ma fekk.
Ndeysaan.
Gëdd ma ci del jàng xaside yi. Loola moom leneen la. Ma laxas sama passeport, visa bi, samay këyit, sama séjour sax laay wax. Des 3 at. Ma dagg billet retour. Wàññiku. Dama la koy tënkal. Ndax toogaat nañ fas ndiir, waaye bunt bunt fëgg sëriñ bi tëj ko. Mel ne daf noo fiire ak lii léegi. Nu ñibbisi. Bi nu ñibbisee, lu ne jéemaat nañ ko fii ngir setal sunub der ci sunuy kanam yi bokk, ndax su ma fi ma bokk man liggéey ak jaamu Yàlla rek lan xam.
Ndeysaan.
Xaw ma nu ma leen di waxee loolu ndax mbiri biir la. Duñ ko sax mën a nangoo noonu kon xëy na. Dañuy jàpp ne rek da ngay ku waaw. Lu ne ma jéem ko fii ci seen kanam, lu ci nekk bu ma ci duggee mu di ko tëj ba ma xam ne moo ko tëj. Ma dal xaside yi, band bi ma njëkk a génne mooy xaatimatul munaajaati bil xatti. Sëñ Ibrahima mi def na ci waxtaan mu am solo.
Waaw.
Teg ko di ci def ay leeral. Mooy li ma njëkk a jàng ci kaw suuf si, nga xam ne fee laa ko jànge indaale. Sëñ Tuubaa def ci barke mu yaatu ci biir réew mi. Sama baay wolofal yi nag moom Samba Jaara day maamam, moo ko daan wër bi muy jàngal xuraan, di ko wër di bind. Nee na ma ku ma mës a dégg nga ne ñu ne mën na ci nangami bi ñaari bayit wala ñett, ma paas fekk la foo mën a nekk.
Ndeysaan.
Yéen doog yow dajale ko bind. Bi sama baay 1974 nekkee ci tawat ji, ma di ko toppatoo amuk jot, ci laa ko dajale def ko benn dol. Bi ma njëkkee dégg ma jàng xaside yi, tëjee wala fali maam Samba Jaara ñaari bayit ñett yu ma ci mënoon, ndax moom kuy toogandoog moom rek man ca dara, ndax nu mu koy dunde moom. Bi ma déggee ma jàng ko bisu màggal, mu di ma wërlu ba ma ñëw, mu tijji gaalam ci biir néegu biiram Touba, génne dol bi ne ma kii dama ne woon ko Yàlla bind duma la ko jox, ndax doomi Sëñ Touba yee ma daan woolu ma leen koy jàngal. Sëñ Fallou Mbàkke woolu noo ba Ndindi, xanaa ko man waxi Baay Samba Jaara amul ci réew mi. Ñu ne ko Madaawur Géy ca Louga. Nan ma ko jëlee lii? Bi mu ñëwee nettalil. Mu di ko nettali ba yàgg mu ne ko jàngal Touba gi, mooy gii ma doon jàng léegi.
Waaw.
Sama baay nee na ma dal Touba. Noonu la ko doomi Sëñ Touba yi daan def. Ndax xam Samba Jaara fu Sëñ Touba tegoon waxam. Mu yëkkati dol bi ne ma waaye gis naa ne yow sa alal la. Maa ci daan liggéeyal Sëñ Touba, magal naa te bëgguma liggéey bi dàkk, wéelal ma ko. Lu ci doon sama yéene nga mataleel ma ko. Loolu boole na ma ak moom. Bi ma ko tàmbalee yëkkati, kon moom maa ngi koy siyaare waat bu baax a baax, ndax liggéey bi lépp moom la. Waaw, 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 Alaaji Madaawur Gueye di wëlërew Baye Mbacke yu fay mii. Waaw.
Fi may nekk nii HLM nga xam ne waxtu wu ne falaay nekk, même su ma jugee émission falaay dem naan kafe waxtaan. Muy kër maître Bay di Mbay. Moom sëñ Muntaxa, ñoom soxna Musli kenn sama yaay. Adama Ndiaye.
Soxna Musli,
sëñ Xaadim Ndiaye, ku la bëgg la ndeysaan, sëñ Xaadim Ndiaye ak Ndey Birane.
Waaw, ndeysaan.
Mi ngi may message léegi naan ma kili bu xarnu bi.
Waaw.
Mu ne ma man maa ci nekk. Ndeysaan, soxna Ndey Birane, sëñ Prince ak sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala wala fa la borom tubaab bi.
Waaw.
Da koo mokkal ci dégg gi mu koy dégg nii ci seen générique. Su ñëwee di ko jàng damay ree bay bëgg a dee. Ñu ngi koy ziar baax maître Mbaye, sëñ Mor Diarra.
Sëñ Mor Diarra Seck.
Mi ngi lay ziare bu baax a baax.
Di ziar ñoom ñëpp.
Waaw, bàyyi seex yi mi ngi lay nuyu bu baax.
Moom di ziar loolu Ndeysaan, ndeysaan.
ba nga tàmbalee la daanu.
Loolu kon ndono la. Waajur wu góor woowu bi ma ko laajee ne ko bàyyi lu la booleeg maam Samba Diarra waxam yi, nga ne ma fukket ak nangam nga am di ko dajalee. Na ma Yàlla baal du tànku fukket ak nangam nu ko waxi maam Samba Diarra, mag mu mel ne maam Samba Diarra nga xam bi fi jógee tey ëpp na 100 at, nan la ko mën a ñore? Mu ne ma sama bàyyi ko bëggoon. Kon loolu ndono la ci man. Ma di ko ñaanal Yàlla sama borom gën ko fee dollee yàggal te gën a dollee wéral yaramam. Di siyaare it sama njaboot googu ma bàyyi ca Louga, sama doom Fati Gueye mi ngi may message léegi, xujjalaam ñoom sëñ Salihu, sama soxna Ami Seck, xam naa dinañ ci ñëw. Waaye loolu moo ma booleeg ñoom, moom moo ma booleeg maam Samba Diarra. Sama waajur wu jigéen it di woon ku ko bëgg lool, maa ngi koy siyaare, maa ngi ñaan sama borom dolli ko yërmande ak leer, ndax moom ku lii ñuy def, lii ñuy def ci amoon ak bëgg la. Nga xam ne moom
ndeysaan.
Ndeysaan.
Mës sa mën a toog
ndeysaan Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
fu ñuy jànge xasaayit. Loola moom, loolu la Yàlla dogal ci moom. Mës ta mën a toog fu ñuy jànge xasaayit. Am na ay nawleem yoo xam ne si ne dañu may wax ne sa waajur wu jigéen bu fekke woon lii tey dana yéeme, ndax nun ku ci mas a dem ci ay jàng doo bëgg a dend ak moom, ndax balaa mat 5 minute.
Maanaam mu yàqte foofu yëpp. Loola kon di ndono ci nun. Ma ñaan Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Sëñ Tuubaa dolli. Ndax ñi yëkkati xaside yi, sëñ bee leen di tànnal boppam. Waaye li mu bëgg Sëñ Tuubaa defal na ko. Gis nga sëñ Ousseynou, bul tuur xeewal. Xam nga li am solo. Dangaa bokk ci ñi Sëñ Tuubaa tànn ngir ñu wane mbiram. Sëñ Tuubaa mooy tànnal boppam. Beneen bi ci topp mooy waajur yi. Sëñ Tuubaa moo xàmmewul waajur, xamul koo bokkal deret, xamul koo bokkal néeg, xamul koo bokkaloo xeet. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne, yaa ngi yóbbu sax Sëñ Ablaay. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo bokkee ak nit ndey ak baay, bu bëgg gi xasee dugg seen diggante dootoo xàmmee loolu. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne da ngay jur doom mu mel noo xam ne ci Sëñ Tuubaa nga dem ba yow da ngay tàggoog sa sago, dootoo xàmmee ndax yaa ko jur. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne da ngay am sa doom doon baayam, nga di ko gis mu yëngu ci sëñ bi, nga dem ba bëgg koo def yow far sa waajur. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko man. Moo lay fàtteloo am na yenn émotion yoo xam bu dul woon sëriñ bi doo ko yëg. Te ñii sëñ bi di tànn, mu mel ni yow, mu mel ni sëñ Gana Messere, mel ni sëñ Saliou Samb, mel ni sëñ Abdoulaye Diop, kenn ku ci nekk ci wàllu waajur da nga ciy jaar jaarin woo xam ne da ngay dem ba yàgg da ngay xam ne Sëñ Tuubaa rek a mën lii. Nun bi nu sunu waajur wu jigéen di yóbbu daara, booba nit ñi xamuñu sax daara xew na. Dañuy wax ne kii de daa bëgg ay doomam torox moo tax mu yóbbu leen daara. Waaye Yàlla ak i mbiram ak i taxawaayam day dem ba boo nekkee ci sëriñ bi, nekk ci lu baax, dafay dem ba da lay dimbali. Moo tax loolu ak cant la. Li tax mënta fekkee sam njàng mooy sëñ bi lay yëg. Dootul xool waajur, dootul xool lépp. Te dalu la ci yow de, da nga koy xool ca mag ña. Mag ñi kenn ku ci nekk ba ngay jóge ci saw askan di wuti Sëñ Tuubaa, booba saw askan mënuñu woon a dëgg nangu loolu. Waaye boo dil si waatee nag, dootuñ la xoolee itam bëtub doom, beneen cër lañ lay xoole. Moo tax loolu lépp nag, sëñ Ousseynou, boo ko boolee ay tawféex la. Ak lu mën a xew rek, ñun moom dañuy sagu ci yow. Waaw, dañuy sagu ci yow, di ñaan Sëñ Tuubaa sàmm la, may la mébét bi nga am, ndax yow da ngaa yor mission, ñaari mission nga yor: mission sëriñ bi ak sa waajur wii nga xam ne nii moo nekk ci xasida yi di ko jànge pas-pas ba yegg si fii. Sëñ Tuubaa am na ko jàng ba bàyyi te Yàlla mayu ko ku ko mën a roy ci wat googa. Waaye yow Yàlla mu may na sa waajur tey mu am koo xam ne ni bu jógee taxaw di wax xasida, ñu xam ne kii ak payama. Kon loolu li Alxuraan di wax rek ne hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan. Kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Li ma bëggoon rek dolli ko ci foofu mooy ban olofal ngay waajal nag fi ne nii? Xëy na yaa ngi waajal loo xam ne nii, parce que damay faral di dégg olofal yu xaw a raar rek la sëñ Ousseynou di fa bari na. Am na sax ku ma koy laaj léegi, xëy na am na looy waajal ci yeneen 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 wolofal yi.
Waaw, li ko def mooy Maam Samba Diarra mbindam boo gisee mu raar mooy dafa jotewul ci ñëpp. Yow demkatu ndaje murid yi nga, sëñ Ablaye mii noonu. Néewaa na jataayu murid booy toog ñu tànt di yëkkati xaside yi, man ngaa dem 100 jataay ñuy yëkkati xaside, di yëkkati waxi mag ñi ba mu jeex te doo fa dégg waxi Maam Samba Diarra. La ko def mooy teel fee jóge gi, loolu laa wax sëñ Amsatu Mbàkke. Ma ne ko daf fee teel a jóge te ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen la fi bàyyi, ñoom it wàcc nañu liggéey. Bi mu fiy jóge yu bari xewut. Moo la kayit sax yombul woon booba. Tax na lim bind ñu bari teguñu ci bët. Man nag bi ma sama borom dimbalee ba sama baay teg loolu ci sama loxo it, bi ñuy jàng xasida ba mu teg loolu it boole ko ci sama loxo, ma ne sëñ Amsatu damaa am liggéey bu ma ci bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu ne ma dama bëgg yow nga liggéeyal ci Sëñ Tuubaa te yaatal loolu. Su ko defee dama cee ñemee gut a xuus ndax dama am yéene dem ba ci ak njabootuk maam Cheikh Samba Diarra ak maam Cheikh Sadio yi, am ci ñoom it seen digal ndax maa ngi ci waajal liggéeyu am solo. Maa ngi waajal li nga laaj. Lu Cheikh Samba Diarra bind tama teg ko bët, bokk na ci sama mébét. Moo fi Yàlla bàyyee te may ma wér gi, ma fexe ba àdduna bi dégg ko. Moo xam dañ koy móol, moo xam it dañ koy def ci ay band, nit ñi mën koy jariñoo, ndax moom ku daan xamle Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa loo gën a xam gën ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ku bind ci arab la lu bari. Sëñ Abdou Samad magi sëñ Amsa mii may wax. Ahmadulillahi alkarimi albaaxi musalliyan ala nabii alwaaxi googu nga xam ne xurufi ab tasaja yi la jël, araf bu ci nekk mu def ci 14 bayit, way ko Sëñ Tuubaa lépp. Xurufi ab tasaja yooyu nga xam ne xarfu alif ga ca kaw la tënk noonu, ahmadulillahi alkarimi albaaxi musalliyan ala nabii alwaaxi. Moo koy wax ca biir Imaamuna cheikhu shuyuxi ahmada raisi ummati atahat ahmada. Aminu rabbul arshi fi millatihi, aminu xayrul xalqi fi ummatihi. Ah, Ahmadou Bamba sayyidul aqraani alwarisil ayati fil qur'aani. Noonu la koy toppee. Xarful baa'i baritu min xawli wala xuwata li ila bi maliki wa cheikhi muxtali. Noonu la koy toppee. Xarfu taa'i, xarfu jiimi, noonu la koy toppee ba mu jeex. Yooyu yëpp sunu projet la, ñi ngi ci wàccaay yi. Lum bind tan teg ko bët daal, fas nañu yéene fexe ba jotale ko àdduna.
Ba jotale ko.